Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki WhatsApp, mbokki réseaux sociaux, ñu leen di nuyu baax, di leen ziara. Amoon lu li ñu leeral rek, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji, nit ñi di ko montage ci weer wi, naan si diw Mbàkke moo si feeñu, yu demee ko noonu. Ñoo xam ne sax kilifa yu baax yi, jaamu gaayu Yàlla yi, mën nañoo feeñu fu nekk ak nu nekk, waaye dañuy montage seen photo, di def contraire bi, di ko dugal si weer wi, naan ñoo feeñu. Montage boobu lañ leen bëggoon a wan, ngeen bàyyi ko xel, ngir ne leen li boo ko xamee baax na nga laabal ko ñeneen ñi pour ñu bañ a nekk si ak réer ak réer. Ba tax ñu loolu moo tax ñuy leer rek, di jéglu baax baax seen mbokk Cheikh Mor, ñu naan ko Teben, incha Allah moo fas yéene leeral loolu. Xam nañ ne boo duggee nii photo Cheikh Saliou Mbacké, nga jël ko radiallahu anhu. Soo ko jëlee nga waaj def ko moom yem nii rek. Soo paree nga xool, bu la neexee nga mu leer, bu la neexee nu ma mel, macha Allah. Boo paree nga jël ko photo boobu, nga melal ko nu la neex. Bu la neex nii sax mooy gën a lii sax, waaw, macha Allah. Bu ko defee nga jël ko, bu la neexee bu leer mu ëpp nga wàññi ko mu xaw a lëndëm tuuti, macha Allah. Bu ko defee ñu ne sëñ bi kat moo feeñu fii wala moo feeñu nii, photo bii la mel noonu si weer wi. Kon nañ koy maytu bu baax, di ko bàyyi xel, nga xam ne yii dañuy dugal si ak réer ak sànq, macha Allah. Kon ñu ngi jéglu baax baax, macha Allah, waaleykum wa barakatuhu.